Noonu la ñuy demee ci boutique La Solution mi nga xam ne dafay yëngatu ci wàllum plante. Ñi ngi en face Walfadjri. Su fekkee nag fudul fii la, bitim réew nga ko mën a amee ci am, mi ngi noonu ci bas d'écran bi di dem, mën ngeen ko fa am. Ndoxum siti am na fa.
Ba écran bi da ngay xool ba mu romb la +1 wala +33 wala +46 wala +33 wala +47 wala plus nangam, nga ne ko naaj réew bii laa nekk. Woote fa am li nga bëgg. Ndoxum siti mu lay faj ba nga wér si kàttanu sunu borom, am na fii si bitiku Solution.
Hémorroïde.
Bu nekk si biir di la sonal wala mu nekk si biti di la sonal, si kàttanu Yàlla buñ la ko joxee da nga si am li nga bëgg.
Estomac.
Si kàttanu sunu borom ku tàq-tàq nga tàq-tàq.
Asthme.
Si kàttanu sunu borom ku ko am da nga tàggoog moom yi boo ko defee ni ñu la ko waxee da topp ko.
Ballonnement.
Si kàttanu sunu borom bala na leen biir yi, voilà.
Tànk yi xaar. Bu ñu ballonné biir yi.
Waaw.
Ballonné leen biir. Biir yi lu tax ñu koy ballonné?
Ah.
Li nga ne ballonné, kàttanu Yàlla ballonné leen biir yi.
Bon, est-ce que xam na luy ballonné? Xam nga luy ballonné?
Biir yi lu tax ñu koy ballonné? Yow ñuy faj ba biir yi ballonné, nga ne ballonné leen biir.
Kii voilà.
Lan?
Dee ballonné ko.
Comme lan?
Naan am kii ko daal.
Waaw, maam yaay wax maam maam de. Maam maam lan? Xam nga yaa doon doo wax maam maam. Ah.
Assane nag, Assane day caaxaan de.
Luy maam? Ah.
Ballonné leen biir.
Ah, maam dindi leen.
Maam.
Mbirum ballonné boobu kay ngay teg ci suuf.
Da ngay doon dégg ko ak maam. Dégg ko.
Maanaam.
Maam la wax maam, maanaam dañ koo dagg, dañ koo gaawal maam dewal.
Dindi li fi biir yi, li fi bokkut. Voilà, daw leen jël si ko ballonnement.
Voilà.
Ay maam nag soo ko dégg, soo ko dindee say wax doo wax moom. Loolu lakkin la ci yow. Bay boo nga nag nga bañ.
Man de Kon may bàyyi ma si xel. Waaw, bàyyi ma xel ne maa ngi koy wax de. Kon kay Muudu bàyyiwul xel, ok kii.
Écoutez.
Écoutez. Te ndekete bàyyiwul si xel, écoutez, écoutez rek.
Écoute. Ku ne am nga say ki alaaji mi am na ñi may seetaan am nañ.
Écoutez.
Waaw.
Am naa tig.
Lii bi. Lii bi loolu bi.
Hélas bi amoon na fi sur rentré maam buy wax nga wax mu ne la sur rentré.
Je vous en prie. Déet, je vous en prie.
Hélas ko moom de.
Sur rentré.
Sur rentré.
Yàlla yaay wax Sur rentré.
sur rentré. Bu def mu ne sur rentré nga daal di noppi. Mu continuer, waaw.
Sur rentré.
Loolu amoon na ko de, waaye gëj na ko wax de.
Sur rentré yow alaaji du ko wax nag.
Lu muy wax?
Sur rentré.
Lan lay wax?
Je vous en prie.
Ah.
Je vous en prie. Ay jë karaw gi dagg di ruus.
Kooku am na fi.
Góor gu néew kàttan.
Kooku moom daw leen ngeen jël si ko.
Képp kuy sawlal di mag wala xale.
Waaw, bu ngeen bëggee tàggoog moom daw leen ngeen ñëw, da nga taal lampe bi dem sawi si loo yëg, ñëw tëddaat si loo yëg.
D'accord, ngir nga am ko nag ñu ngi fii en face Walfadjri, 77 2 wala 78 426 66 77 wala 75 630 50 50 ngeen jot boutique La Solution. Ñu ngi en face Walfadjri, ñoo ngi fi altine ba aljuma ginnaaw bu 8h jotee jàpp 16h30 wala boog 16h bu àndee ak dogalu borom bi.